Am na ñoo xam ne naqar yi leen seen goro yi teg, nañ xoolaat lañ teg seen jëkkër yi wala seen wujj yi.
Dëgg. Dëgg gu wér.
Moo tax jigéen ñi seen bopp ñoo waroon a jàppalante.
Bal buy toon la.
Xam ne Yàlla soxorut ci nit. Yàlla bu ne may naa la ñaari doom nga kontaan, bu ne may naa la ñetti doom nga kontaan. Léegi bu ne Yàlla ne bokk leen lii,
Nga ne du fi amee.
Nga ne du fi amee.
Nga ne du fi amee.
Ci Yàlla. Ay yow mi wax ne du fi amee.
Loo xam ne nii Yàllaa ko tëral.
Danaa da ngay sànni baat yow wala?
Di sànni de, ñi koy def laa wax.
Ah, ok.
Ay yow mi wax ne du fi amee.
Loo xam ne Yàlla moo ko tëral. Soo xoolee tey boroom xam-xam yi dem nañ ba ci ñi nga xam ne dañuy càmbar alquran, di génne kawteef yi ak ni mu dëppoo ak jamono.
Jamono.
Gis nañ ne ndekete yoo jigéen ji bëri góor ñu muy àndal, ngeen baal ma ci waxit ji, daf koy jox xeeti jàngoro yu bari. Waaye ndeke góor gi itam am ay soxna daf koy dimbale ci dundam, dimbale ko ci xelam, dimbale ko ci xelaatam, dimbale ko ci wërsëgam. Parce que ñu bari buñ ragalut Yàlla ndax ragal jigéen, dañuy nobaat.
Dëgg la.
Of course.
Yàlla moo bind xolu góor.
Of course.
Dëgg la.
Gis nga xolu góor, jigéen bindu ko, Yàlla moo ko bind.
Dëgg la.
Moo ko bind,
Dëgg la.
Bi mu ko bindee dafa ne góor gi mën naa toog nopp bi ba mu yàgg mu demaat ba mu yàgg mu nopp keneen. Léegi soo nobee keneen te doo uti keneen kooku noonu, ah, musiba am.
Te oustaz, xam nga li si xam de dama ko see njàmbasal tuuti rek.
Oustaz, man dama Dama bëgg mu ñëw fee na foo xam ne Waa, ñëwal, ñëwal.
Waaw, dama xam lu ma ko bëggoon a njàmbasal si lu wax nii. Gis nga ñaareel ba, oustaz.
Ok.
Jigéen ju bañ sa borom kër takk beneen jigéen indi ko ci kër gi, Yàlla dafay dajale góor googale ak seytaaneem, doo ci mun dara.
Ah, dina métti, waaye oustaz, dama bëgg nga ñëw fenn as oustaz. Loolu boo bokk na si lu tax man ma gën ko dalal soppe, parce que dama ko gis teg ci sama bët mu leer ma nañ. Nga ñëw fekk si aawa si kër. Nga ne kooku mukk ci àddina, yow kooku doo bokk ak boobu góor bi. Te yow yaa ko fekk si. Rax si doole nga nekk xale. Fekk si ko. Nga def loo mën sa kéemtalaay kàttan def nga ko, mooy dem ci maama ni oustaz. Foofu dama bëgg ñu taxaw ni fa soppe bi ko mu ngi yaaxalu bëree bëree bëri. Mu ngi yaaxalu bëri, jaral na la nag yow loo am moom bu yeboo nga toog sax boo lekka, waaye da lay leer na yow kii balaa ngay tàggagum dina génn ci sëy bi. Ndax jar na ko? Ndax wujje jar na dem di liggéey doomi aadama pour mu taxale ko, pour jëkkër ji bàyyi ko mu dem?
Dara jarul liggéey doomu aadama, yàq doomu aadama ci àdduna, dara jaru ko. Maanaam tey li lay xaar loo xam ne jamono bu ne mën nga cee sóobu te xamoo ko. Mooy ki nga xam ne bi ngay génn àdduna di sukuraat, fekk na nga wax ak benn maaman, benn njaberkat wala benn sëriñ, ne ko yàqal ma diw.
Allo.
Sukuraat.
Ok, kon dañ commencé am call, dañ doon bëgg a bàyyi ba half past, waaye ñu jël. Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Ñu ngi fay, naka nga def, fooy koolee?
Man maa ngi koolee Banjul Yundum.
Banjul Yundum, waa baax na, ñu ngi laa déglu. Yow rek la ñoo déglu. Ok, kon gars yi.